Sangam bu baax ba di Cheikh Modou Mountakha, di ñaan sama borom yàggal ko fi te wéral ko. Di nuyu mboolem njabootug sëñ Tuubaa gi rek fu nu mën ne rek, te di leen siyaare bu baax a baax. Naka noonu mi ngi nuyu mboolem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi, muy njabootug boppam, di leen siyaare te di leen ñaanal sama borom kattanal leen ba ndigal yi ñu mën koy jekku saa su ne. Noonu ko sëriñ Maamun waxee nag, jëwriñ yi teew danoo teew ci ndigalul sëriñ bi, ci ndigal loolu nga xam ne sëriñ bi jox jot na ko, mu bàyyi ko ci Cheikh Modou Mountakha ngir bis bu màgg boobu nga xam ne moom la ñuy waajal di 20 fan ci weer wii ñu nekk, muy tolloog àllarba fee sa kër Cheikh Modou Bassir gi ci Darou Minam. Sëriñ bi waxoon ni da see bëgg a sant yàlla sunu borom ci turu yàlla, njukkale ko maam Cheikh Ibrahima Fall, muy bis bu màgg boo xam ne bii dafa aaje nu waajal ko ndax du lu ndaw. Looloo doon sababu sëriñ bi tànnoon ci jëwriñ yi, muy ñi nga xam ne ak njabootam lañ, ñu saytu ci njabootuk Cheikh Ibra Fall gi kuréel goo xam ne gii danañu waxtaan ci lépp lu jëm ci luy mën a ñoŋal bis boobee ba mu mel ni ko sëriñ bi bëggee. Njaboot googu nag ñoo teew nii ci kanamu sëriñ bi. Kon sëriñ bi mooy feddali ak di wax mboolem taalibe yi fu nu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, di wax mboolem jullit yi ak képp ku am yéene ñëw teew ci. Ñii nga xam ne ñoo teew fi kanamam, sëriñ bi moo leen tànn ngir ñu taxawal ko ci lépp loo xam ne mooy tax bis boobu yi mën a mel ni ko sëriñ bi bëggee. Kon waxtaan wi nga xam ne nag moom la ñu dëgmal, ñu xam ne ndigalul sëriñ bi la, lépp lu ci bàyyikoo rek kenn ku ne na xam ne loola mooy ndigalu sëriñ bi, loolu muy bëgguk sëriñ bi, te jubluwu ci lenn nag lu dul sëriñ bi nga xam ne sangam bi nga xam ne moo koy liggéeylu, mu am ci mbégte la mu ci yaakaar ak la mu ci séentu lépp mu am ko, ndax bu ko amee rek noonu leen ci bëgg lépp daanu ko am. Kon nag sëriñ baa nga leen di ñaanal, di ñaan liggéey bi ngeen tàbbi ci ak bismillaahi rahmaani rahim, te li ngeen ci jëf rek yàlla dëppoo ak li nga xam ne moo gënal sëriñ bi. Kon kàddu gaa ngi noonu, sëñ bi nee na ngeen dem wéyal liggéey boobu ni nga xam ne noonu la leen ko digale, ngeen doxe ko noonu, ndax li mu ci bëgg lépp bu ko amee rek mooy sëriñ bi am mbégte ci liggéey bi li mu ci bëgg.